Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wa salaam ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa salama tasliman. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullah. Jël ziar bi di ko teg ci loxo Cheikh Moussa Cissé, sëriñ Alaaji Keeba Cissé muy xalifa mbooleem Yàlla, mu jàllale ko joxoon ñu ko mbokk mbooleem mbokkum taalibe rek boo xam ne Cheikh Moussa lay uyoo. Di ko ñaanal moom suñu Alaaji Keeba Cissé gudd fan lool ak Yàlla defal ko wér-gu-yaram ba lim bëgg, lim naan ci pays bi, lim naan ci liggéey bi Cheikh Moussa Cissé bi, Yàlla kàttanal ko mu àggale ko fa. Yàlla kàttanal ko ba lépp lu mu ci bëgg rek mu def ko. Di ñaanal ak ay rakkam, di njabootu Cheikh Moussa, ñoom tamit gudd fan ak wér. Di ñaanal kenn si ñun di doomu sëriñ Alaaji Keeba Cissé, di suñu sëriñ, sëriñ Babacar Cissé, gudd fan ak wér ak ay magam ak ay rakkam moom tamit. Di ñaanal mbooleem koo xam ne kilifa nga ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, Yàlla yàggal leen fi te may leen ak wér. Seydina Aline, ñoo ngi leen di siyaar, di am mbégte, di rafetlu it seen teewaay fii, di ci kontaan lool, ndax buñ nee waajal daaru, ñu doon ndaw bu xeebu ci yoonu Cheikh Moussa, seen xel bu demee ci ñun ba ngeen yëkkati seeni tànk ñëw fii ci daara ji ci benn baraak tali bu xonk. Kon loolee lu rëy la si ñun, ndax jàppoon nañ ni amul kenn koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci kër Cheikh Moussa, ndax niñ fi liñ doon ci kër gi, doon ndaw, doon ndaw lu xeebu nag ci kër gi. Kon am nañ mbégte seen teewaay, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Waa jërëjëf Seydina Aline. Cheikh Moussa Cissé mooy kan ak Cheikh Moussa Cissé lan la woote? Lottu nañ wax, lottu nañ ci wax Cheikh Moussa Cissé mooy kan. Làmmiñ mënu koo laal, wante liñ jot a xam ci moom, danañ ci indi ay kàddu yu gàtt rek liñ jot a xam ci moom, ndax xam ci moom, xam ko dafa jafe ba mën koo wax moom. Ndax Cheikh Moussa, ku ko bëgg a xam, fa nga koy xoolee pour xam ko moo yombul. Li tax dañuy dégg Sëriñ Tuubaa ne xam nitu Yàlla moo gën a jafe ci xam Yàlla. Kon ñu dégg, ma déggee ci ne kon xam Cheikh Moussa, xam Yàlla gën a yomb xam Cheikh Moussa. Ci gàttal, Cheikh Moussa boo ko bëggee xam, da ngay dem ci Yàlla. Misaal, su ma amoon gan tey, gan googu ma dalal ko, recevoir ko, bu nit egsee ne salaamaaleykum, ñu fay ko ni maaleykum salaam wa rahmatullah, du gan gi génn, waaye man maay génn. Kon man mi dalal gan gi maay génn. Moo tax kon Cheikh Moussa, pour ñu xam ko, faaw ñu dem ci Yàlla. Wante ci li mu oote nag, ci la ñuy wax bu boobaa ñu jéem a xam kan mooy Cheikh Moussa. Ndax Cheikh Moussa dafa wax ni jàpp naa ci mbiccum Sëriñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla, ba mën faa àggale jaam. Képp ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Cheikh Moussa doon njabootuk Sëriñ Tuubaa ci ni Sëriñ Tuubaa njabootee mbooleem seexam yépp, njabootee mbooleem murit yépp, njabootee ko mbooleem taalibe bi yépp. Ndax Cheikh Moussa way juróom maam mooy maam Mor Xuraja Siise, moo fekk woon Sëriñ Tubaa, jaayanteeg Sëriñ Tubaa ba Sëriñ Tubaa def la muy def ca moom, yebal ko mu delluwaat ci ay mbokkam. Cheikh Moussa doon njabootug Maam Mor Khourédia Cissé. Ba pare doon dox ay yonent diggante baayam way juróom woowu ak Sëriñ Touba. Ci niñ ko yàggee di waxee ci taarix, yàgg nañoo dégg gambu lem gi mu yóbbu woon Sëriñ Touba ak addiya ak fas wa. Loolee Cheikh Moussa wax na ko ne toog naa ak Sëriñ Touba ñaari yoon yoo xam ne kenn ñetteelu leen. Sëriñ Touba lam defoon ci taalibeem ya moom la def ci Cheikh Moussa, mooy li sëriñ di toppee taalibe. Waaye dafa am leneen loo xam ne nag loolee tax Cheikh Moussa du kenn te kenn du moom, mooy ndigal la nga xam ni liggéey na la Sëriñ Touba defoon ci moom ba jot ndigal loola. Ndax Cheikh Moussa ba mu jot dajeeg Yàlla, leeru Yàlla nekk ci moom, mu xam Yàlla, xam gu wér, àgg ci Yàlla. Wante la doon mbir mi mooy nan lay def ba àggale ci jaam yi, nan lay def ba àggale jaam yi ci Yàlla. Loolee moo waral tëjoom bu yàgg ba. Ci tëjoom boobu, tëju bu yàgg boobu Cheikh Moussa tëju woon, kon ci la liggéeyee ba pays bi jox ko ndigal. Moom la ñuy faral di wax ni ndigal pays bi la Cheikh Moussa amoon. Ndigal pays bi nag moom la ñuy wax bi isni xaas, ci la Cheikh Moussa woote. Ndax dañ ni 3 fan ci weeru koor jàpp jëm 4 ci la Cheikh Moussa xaree mbaaxi koor. Kon niñ ci déggee ñun suñu dégg bu gàtt ne Cheikh Moussa mooy Serigne Touba ci jamono, su dégg bu gàtt Serigne Cheikh Moussa mooy Serigne Touba. Ndax Serigne Touba dafa sancoon daara, nekk ci daara, bis ñëw mu jot ndigal tas daara ja, sampaat jeneen daara. Loolee mooy bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkalee fekk muy jàngale, ñëwoon ci daara ji, yonent bi dikkal ko, mbooloo wër ko, mu ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi darsi." Ne ko: "Ahmadu Mbàkke, bàyyi jàngale bi te yare ci himma." Himma nag mooy yitte. Kon nañ wëlbati yitte yi jëmee ko ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa loolu la wax taalibe yi, ndax jàng mi baax na, waaye am na lu ko gën. Ñu ne ko: "Mbàkke, lu ko gën?" Mu ne: "Fexe bu malaaka yi di waxtaan ci al malaul axlaa, ngeen di dégg seeni kàddu, waaye fexe ba bu Yàlla bind xalimaam ga ca lawhul maxfuus, ngeen di dégg xalima ga na muy jonjoo ca aliwa ga." Loolee nag kenn ku ci nekk xam ngeen ni jàng mayewut loola. Sëriñ Tuubaa ne: "Minallaahi illallaahi ayna muridullah." Ci Yàlla lañ bawoo, ci Yàlla la ñuy dellu. Ana jaam ba nam ma dellu ci Yàlla? Kon yoonu murit dem ci Yàlla moo ko sos. Ndax daara dañ doon jàngee lañ jox ndigal Sëriñ Tuubaa tas daara joojee, jox ko ndigal mu samp daara. Jan daara la? Muy daara tarbiya, yar jaam yi, àggale leen seen boroom. Lii de la Sëriñ Tuubaa nekkoon. Cheikh Moussa mi nga xam ni nag man maa ni moo ko donn. Li tax ma ni moo ko donn, Cheikh Moussa yoroon na ay taalibe, donnoo ko ci baayam, ndax murit la woon. Te képp koo xam ni seex nga ci kër Sëriñ Tuubaa jamono ji ñuy toll, say doom ay sëriñ lañ, say sët ay sëriñ lañ, wante sëriñ soosee bokkut ak sëriñ bi Cheikh Moussa doon. Ndax Cheikh Moussa lañu kër yi am tey jamono jii, sama maam moo doon seexub Sëriñ Tuubaa, sama baay, man sët diw laa. Cheikh Moussa bokkoon na ca ñooñee, yoroon ay taalibe comme ni ko ñëpp amee. Maanaam li def doomu Cheikh Ibra sëriñ, def sëtu Cheikh Ibra sëriñ, def soox doomu Cheikh Issa Diène sëriñ, def sëtu Cheikh Issa Diène sëriñ, def ma doomu Adama Gueye sëriñ ak sëtu Cheikh Adama Gueye, def ko sëñ Mor Jaw Paxa ay doomu ak sëtam. Loolee moo def ma doomu Maam Mor Xuraja sëriñ, def xakkasa Cheikh Moussa Cissé doomu Maam Mor Xuraja sëriñ, def sëtu Cheikh Maam Mor Xuraja sëriñ, Maam Mor Xuraja Cissé. Wante nag Cheikh Moussa nekk ca loolee, doon sëriñ, taalibe yi topp ko, di ko liggéeyee, gëm ko, yaakaar ko. Moom tamit mu jot ndigalu pays bi, mu jot ndigalu Yàlla, woo taalibe ba ñëw na leen: "Laaj leen ma li ma leen ameel, lan la sëriñ di toppee taalibe." Te jamono joojee bu ko neexoon mënoon naa xam la mu xam di ko dund, mu yem ca moom, mu ànd ak ñoom ci lañ ko toppee, ndax gëm nañ ko te yaakaar nañ ko te gëmewuñ ko dara lu Sëriñ Tuubaa rek moo seexal baayam.
Waaye ba mu jotee ndigalu pays ba nag, bi nga xam ne ndigal loo xam ne Yàlla moo ko jagleel ku ko soob, Cheikh Moussa ci la dog ngeer yi, ngeer yi sëriñ si doon làqu. Ngeer yi sëriñ si doon làqu mooy lan? Kii seexub Sëriñ Tubaa la, sëtam, doomam, dañ koy sukkal di ko raama lu am jox ko, te xamuñ sax lan moo waral diggante sëriñ ak taalibe. Cheikh Moussa tàllal loxoom ne laaj leen ma li ma leen ameel ci jamono jooju. Bu fekkoon daraja la bëgg wala nguur, amoon na ko. Waaye ba mu waxee wax ja, la ko topp ca wax ja, la mu déggee ca wax ja lépp, bu fekkoon nguur la ak daraja rek, kon du woote wooteem bi, ndax ci la ko nit ñi commencé woon gannaaw, ci la ko nit ñi commencé woon gannaaw. Te loola dañu xool ba xam dalul woon Serigne Touba ca wooteem ba. Ah kay, daloon na Serigne Touba. Sëriñ Yàlla lañ koy toppee. Moo tax Sëriñ Cheikh Moussa génn ne duma sëriñ sëriñ laan, sëriñ sëriñ laan, sëriñ sëriñ laan mooy kii baayam sëriñ la, baayam jóge na fi, taalibe yi dañuy jokk ci doom ji, bu fa doom ji jógee xakk saa taalibe yi jokk ci sët bi ba ilaa yawmi diini. Maanaam mooy kër gii rek a baax, famille bii rek a baax, askan bii rek a baax, ñun kenn mënut a baax su ñun, moo tax ñun foofu rek la ñuy topp. Te rek buñ delloo ci Alquran, Alquran waxul loolu. La Cheikh Moussa wax mooy li Alquran wax, li Alquran wax moom la Cheikh Moussa wax. Sëriñ mooy ki nga xam ni boo ko joxee sa bopp mu àggale ci Yàlla te Yàlla rek tax. Waaw, sëriñ boobu Alquran dafa wax ni ndeem moo ñu digal sëriñ, waaye joxoñ nañu sëriñ bi: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilatu wa jaahidu fi sabili laallakum tuflihun. Ginnaaw bi ngeen ma gëmee, na ngeen ma ragal te uti wasila, wasila ngir ngeen mën a jaayante ci toolu Yàlla, ngir ndax Yàlla ngeen texe. Wasila boobu noonu Alxuraan moo ñu ko wax ba léegi ne la watabix sabila man anaaba ilayya suma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'lamun. Sëriñ bi mooy kan? Mooy ki nga xam ni amul benn yitte, jublul fenn, jëmul fenn fudut ci Yàlla. Sëriñ boobu lañu Yàlla joxoñ bay ut sëriñ mooy toppal yoonu ki del ci ki dem ci Yàlla. Kon ki dem ci Yàlla kookee mooy sëriñ bi. Taalibe bi dafa jot ndigal ngir uti sëriñ, moom tamit la yitteem na def comme na Cheikh Ibra defoon. Ndax Cheikh Ibra bi mu dikkee ci Sëriñ Tuubaa kat, donte dégg jaar-jaar yi mu jaar, Cheikh Moussa Ka wax ko ci gàttal, ñu tëgg ko rek. Cheikh Moussa Ka dafa wax ni dem na Tayba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar, seet na sëriñ Tayba Dakar ci jàngale xamee pexe. Mu tëdd guddi listixaar, xëy ba tisbaar, sëriñ Matar Touré fa jaar, leeram goon ko pexe. Matar Touré nga yore jóor, yanu ko jëm Mbakke Kajoor, sëriñ ba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni ay mbiram daal di cay ngoy. Cheikh Adama Gueye yóbbu ko ci Bamba, wan ko Bamba mbër mu rëy. Sëriñ Tubaa naa ko foo fexee, mu wax ko la ca moom, Sëriñ Tubaa wan ko la ca moom, mu xam ne gis na ko moom, mu jël ay mbiram daal di joxe. Kon Cheikh Ibra bi mu ñëwee Sëriñ Tubaa, Sëriñ Basiiru Mbàkke ci Minanil Baaxil Xadiim moo ko nettali ne awalu ma axadtu alayhi a cheikhu radiallahu anhu min al ahdi wal bayaati. Keroog ci bisub déxel ba, ci bisub jaaxante ba mu dajeeg Sëriñ Tubaa, lam njëkk a waxanteeg Sëriñ Tubaa: xultu lahu inni lam yaxrujni min bayti ila talabi cheikhin muwassilin. Dara taxumaa génn suñu kër lu dul di seet sëriñ bu àgg ci Yàlla te mën maa àggale ci Yàlla. Sëriñ Tubaa lii la dajeeg, lii mooy dajeem ak Cheikh Ibra. Cheikh Ibra yitteem moo doon dem ci Yàlla, Sëriñ Tubaa yitteem moo doon ku mu àggale ci Yàlla. Kon ñaar ñooñu buñ dajee, yaakaar naa seen waxtaan du jafe. Beneen bi, Sëriñ Tubaa wax taalibe bi ne ko waxta bi rijaali xabla suuba wala tusaahib xumran aw zaraqaba. Kon yow miy seet, yow miy bëgg a jëm ci Yàlla, yow taalibe bi, du koo jot rek jébbalu ci moom. Kon ñu déggee fa ne lépp lu ñuy dàq, ne sant la, ne askan la, ne mbooloo la, ne riir la, lu mu ci mën a doon, loolu du sëriñ. Sëriñ mooy ki nga xam da nga koy làmb ba xam ne àgg na ci Yàlla, nga ànd ak moom dem ci Yàlla. Bu fekkee yitteem du Yàlla nag, wan ko ginnaaw, tanewu la. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne wa man tawassala bi waasil wasal, wa man tawassala bi aksil fasal. Booy jébbalu, na nga jébbalu ci ku jébbalu ci Yàlla. Boo jébbalee ci ku jébbalu ci Yàlla, doo jébbalu ci Yàlla.
Booy jokk, na nga jokk ci ku jokk ci Yàlla. Boo jokkee ci ku jokkul ci Yàlla, doo jokk, doo àgg ci Yàlla. Kon sëriñ ak taalibe, taalibe bi la yitteem mooy Yàlla. Bu fekkee sëriñ bi yitteem du Yàlla, naka woon gannaaw. Ndax Cheikh Moussa dafa ñu wax ni bépp sëriñ boo dem sukk ci suufam, ci ronam, ne ko damaa bëgg ku ma àggale ci Yàlla, wala damaa bëgg ku ma wan Yàlla, wala damaa bëgg ku ma xamal Yàlla, mu ne Yàlla duñ ko gis, wala duñ àgg ci moom, wala duñ ko xam. Mu ne wan ko gannaaw tanewu la. Ñaari liir yu juddoondoo ci benn hôpital wala ci benn buñ tëral, yuñ tëral ci benn berceau, luñ mën a lante? Ñaari néew yuñ tëral ci buntu ci morgo bi wala ci buntu ci jàkka ji, ñoom ñaar luñ mën a lante? Kon sëriñ lañ koy toppee mooy Yàlla. Sëriñ li ñu koy toppee mooy Yàlla. Dafay àgg ci Yàlla, àggale la ca. Dafay xam Yàlla, xamal la ko. Dafay gis Yàlla, wan la ko. Bu àggul ci Yàlla, gisul Yàlla, xamut Yàlla, boo ko toppee yaa sànk sa bopp. Boo sànkoo yaa sànk sa bopp. Kon sëriñ Yàlla lañ koy toppee. Dinaa jërëjëf, jërëjëf. Maanaam tey Baay Faal doon na loo xam ni maanaam coow bari na ci lool, wax bari ci lool, wante daa am fu ko Yàlla laq. Doon nañ bari wax naan Baay Faal, doon nañ faral di wax ni Baay Faal gudd kurus taxu koo xam, jeexal fànn xam-xam yi taxut a xam Baay Faal. Baay Faal ku Yàlla cëral rek moo mën a xam Baay Faal, ndax du fu ñuy jàngee ba gis ko, du fu ñuy xàkka saa fekkoon xamee ba xam ko, wante Yàlla moo lay cëral nga xam ko. Yàlla moo lay cëral nga xam ko. Kon Baay Faal dafa doon loo xam ni kër Sëriñ Tubaa day fa la juddoo. Kër Sëriñ Tubaa fa la juddoo. Ndax boo xoolee sant yi bari woon na fi lool. Mboolem xeetu sant bu ñuy dégg tey ma nga woon kër Sëriñ Tubaa, wante benn sant lañ jël rek cërale ko ko ne Baay Faal. Baay Faal. Baay Faal nag tey li ci nit ñi xam di ko wax di ko toppee mooy dañaan ñàkk du Baay Faal mooy ku dul julli, Baay Faal mooy ku dul oor, Baay Faal mooy ku dul natt azaka, Baay Faal mooy ku dul joxe murum koor, Baay Faal mooy ku dul aj Màkka. Ba tax dem nañ ba sax ba jamono tey lu waay wax rek na Faal. Waaye ka tax ñuy wax loolu dañu woon ca loola. Lu waay wax doonte safaan la, lu waay wax ñu ne Faal. Cheikh Ibra bu ñu nee musta julli ba ko Cheikh Moussa dañ nee Cheikh Ibra mooy Baay Faal mooy ku musta julli, Cheikh Moussa dana un un mooy ki dul sëlmal. Lan mooy julli? Julli mooy fàttaliku Yàlla. Moo tax Cheikh Ibra Musa wax ni bu julli dee fàttaliku Yàlla, sëlmal araam na, ndax boo sëlmalee fàtte. Te Alxuraan moo ni aqimi salaat li zikri, taxawal leen julli ngir lan? Ngir ngeen del ci man Yàlla. Kon Baay Faal mooy ki toog, ki jeex ci Yàlla te jugu fa. Baay Faal mooy ki jeex ci Yàlla te jugu fa. Baay Faal mooy ki nga xam ni jébbal na boppam Yàlla comme ni Yonent salaa salaam wala comme ni Alxuraan waxee ne inna salaati wa nusuki wal mahmaaya wal mamaati lillahi rabbil alamina la sharika lah. Kookee mooy Baay Faal. Waaw, alhamdulilah. Li ñuy sàkku jamono jii, buñ ko bëggee xam, faw ñu wëri njambe borom daaru, faw ñu seeti Cheikh Moussa Cissé njambe borom daaru. Li tax mooy li manqué woon jamono ba tax noonoonte bi, iñaanante bi, soxarante bi, bañante bi, yàqante bi, xeebante bi, dawante bi, loolee tey solution boobee tey mi ngi ci borom daaru. Li tax mooy li koy waral mooy xol yi ñooy yàqu, xol yi ñooy feebar, xol yi ñooy ñankar. Bu ko defee nag, bu boobaa kenn dootul yéene sa moroom jàmm. Te loolee nag mooy wàccuwaayu kullukum koo xam ne ñëw nga fii, ñu lay woowee xutbu wala ñu lay woowee xawsu. Loolu rek mooy sa wàccuwaay fii. Ndax li tax dafa am loo xam ni yonent salaa wax na ko: alaa inna fi jasadi Muddaxatun iza salax salaxa jasadu kullaha wa iza fasata fasata jasadu kullaha. Bañ laajee yonent sallallahu alayhi wasallam loolu mooy lan, wala hiya wa ala hiya alxalbu. Loolee mooy xolub doomu aadama. Xol boobu nga xam ni bu yàqoo lépp yàqu na, bu baaxee lépp baax na. Loolee ki koy defar jamono ji mooy borom daaru. Li tax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni sëriñ yamhu anil qalbi rayinan xat yu dannisuhu maxwal mu asili ani saw bi najasaati ulaika al xawmu la yasxa jaalisuhumu is yaksibuna muridina saadaati. Sëriñ bu mat sëriñ mooy ki nga xam ni dafay fóot xolub taalibe bi comme ni jigéen di fóotee mbalaan moo xam ni dafa sobewu, dafa tilim. Noonu la sëriñ war a fóotee xolub taalibeem. Mu ne kookee mel noonee nag, kuy toog ak moom doo texe di mukk, ndax ñoom dañuy faggul seeni taalibe ajjana ak texe. Kon ki nga xam ni bu ko jaam yépp nanguloon, bu ko jaam yépp uyu si woon te muy làmminam, dina def suuf sii, dana ko def muraake. Cheikh Moussa mooy ki nga xam ni képp koo xam ne jaxasoo nga ak moom tey, uuteeg sa melokaanu démb bi nga xam ni say mbokk xame woon nañ la ko, wala xàkkasaa say dëkkandoo xame woon nañ la ko, boo ñëwee tey mu def ci yow ak teggin yoo xam ni ku la xamoon démb dana xam ne li nekkul ci yow. Li tax mooy keroog ba Yàlla booleeg moom, boo ñëwee la sa yitte joo xam ni yitte ji nga xam ne mu nga amoon ci àdduna yi nga xam ne mbirum caaxaan la woon yépp, keroog ba nga dajeeg Cheikh Moussa la yitte yépp di jeex. Ndax dana la maraleeg sa borom ba dootoo bëgg leneen dul Yàlla, ba dootoo am jotu leneen, ba dootoo am jotu feneen fu dul jublu Yàlla, dën ma sa borom subhaanahu wa taala. Te ki nekk ci loolee kookee munta amati ayib bu muy yàqee suuf wala muy yàqee xàkk saa fi kuñ jamono wala muy yàqee àdduna bi. Cheikh Moussa mooy ki nga xam ni xol yi yépp wowoon nañ, ndax lan? Manqué woon ndox mu koy dundal. Ndox moomu nag ñu mën koo woowee leeru Yàlla gi nga xam ne xol bu mu tàbbi xol boobu dund. Ci wow googu xol yi wowoon nag moo waral jamono tolloon fi mu toll, xëccoo bi, bañante bi, soxorante bi yi fi lim nii te jeexagu fi. Kañ la fi jeex nag? Mooy bu jaam yi nangulee borom daaru, wala lu ëpp ci jaam yi nangul borom daaru, bu boobaa lépp lu ci bëri dana wàññeeku, donte nag commencé naa wàññeeku. Waaw, ku baax, jaamu Yàlla mooy tawhiid, mooy tawhiid. Li tax jaamu Yàlla mooy tawhiid mooy yonent bi Yàlla yónni na ko mu ànd ak saxaaba yi di jaamu Yàlla te julli wàccagut. Te jaamu Yàlla googee mu indi woon, mbooleem yonent bi fi ñëw jaamu Yàlla googu nga indi. Tey bu fekkee ne dañoo tënk jaamu Yàlla ci tëralin wala doxalin, te tëralin bi sallallahu alayhi wa sallam indi bokkut ak tëralin bi Isa indi, bokkut ak tëralin bi beneen yonent indi, Daawuda wala Suleymaan. Te ñooñu Daawuda sikk ne woon ñoo ngi doon jaamu Yàlla, ñooñu Isa sikk ne woon ñoo ngi doon jaamu Yàlla, ñooñu Muhammad sikk new na ñoo ngi jaamu Yàlla. Wante borom daaru moo ñu firi lan mooy jaamu Yàlla. Ba ñu ne xeetu jaamu Yàlla yi, mu ne déet, jaamu Yàlla benn la. Ñu ne xeetu bàkkaar yi, mu ne déet, bàkkaar benn la. Loolee jot neex naa dégg. Garab gi ak branche yi, branche yëpp ci garab gi lañ sax. Bu fekkee xeetu jaamu Yàlla la ñuy wax, julli bu ñu ko dee wax tawhiid a tax, koor bu ñu koy wax tawhiid a tax, asaka bu ñu koy wax tawhiid a tax, aji màkk bu ñu koy wax tawhiid a tax. Mboolem seen loolu ñu tudd di ko def ay xeetu ibaadaat, lenn rek la ci Yàlla soxla, muy tawhiid ga. Moo tax kon tawhiid mooy jaamu Yàlla. Ci lu mu génn jaamu Yàlla nekku ca, ci lu mu génn jaamu Yàlla nekku ca. Bu Yàlla di wax ci naafiq yi, buñ dee taxawal julli, iza xaamu ila salaat xaamu kusala, xanaa tawhiid dafaa newul, te tawhiid newu ca.
Tawhid newu ca, ndax defuñ ko ngir Yàlla, dañ koy def ngir ngistal. Kenn xamut fuñ bokk, kenn xamut ci naafeq lañ bokk, kenn xamut ci jullit lañ bokk. Bu fekkoon ci tawhid lañ nekk lañ ko jëfee nag, kon ñu xam fañ bokk, kon mbir mi am fu mu jëm. Waaye julli googu naafeq yi di julli, parce que naafeq dañuy jéem a nax Yàlla, fekk Yàlla njuuy na leen. Buñ nee dañuy taxawal julli, taxaw luñ ko lu ci ak tayal, dañuy ngistal, duñ dellu ci Yàlla lu dul ñu néew, duñ tudd Yàlla lu dul néew, duñ fàttaliku Yàlla lu dul néew. Ñuy déng déng, kenn xamut ay julli lañ, kenn xamut ay naafeq lañ. Mu ne ñooñee ñoo nga sa suufu yéefare ci ron safara. Tawhid du nekk ci yow, Yàlla di la rëbb dugal safara. Te ñi ngi julli, fa waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saahuuna. Li tax loolu? Te ñoo ngi julli. Kon bu fekkoon ci tawhid lañ nekk, loolee du ci am. Kon ñàkk gi ñàkk ci nekk ci tawhid moo waral ñu sàggan. Dañoo sàggan, bala ñuy def defuñ ko ngir Yàlla, bala ñuy def defuñ, joxuñ ko Yàlla. Kon sàggan. Xeetu jaamu Yàlla nag, buñ ko dee wax, xeetu jaamu Yàlla amut. Benn jaamu Yàlla am, muy tawhid. Muy tawhid. Ku jàpp ci tawhid, jàpp nga ci jaamu Yàlla. Ku laalagul tawhid, laalagoo jaamu Yàlla. Gën di xàkk saa fekkoon jéegowaat di dox. Pays bi bu ñu fa xasee àgg, donte bi ñuy dem ñoo ngi làmboo ragal Yàlla, waaye bu ñu àggee ci ragal Yàlla la ñu nekk. Ndax suñu Borom dafa wax ni: man yaxsha min ibaadi ulama, man yaxsha Allahu min ibaadi ulama. Sama jaam bi ma ragal mooy ki ma xam. Te dégg nga Yonent salaay salaam, Yàlla ne ko: wa taqullaaha wa yuallimukumullah. Kon ci ragal Yàlla la la Yàllay xamalee. Sëriñ Tuubaa wax ni: inna lazi lam yaxsa rabbal alamina laysa bi alimin walaw afna funuun. Mu ne donte jeexal nga fànni xam-xam yépp te ragaloo Yàlla, mu ne kenn du la wooye borom xam-xam te amoo xam-xam. Kon bu ñu nee xam Yàlla, kon la koy sàmm mooy ragal Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na ku xam ci Yàlla dara, doo ko mooy ci dara. Kon ki xam Yàlla du kenn ku du ki ragal Yàlla. Seydina Alioune, laaj bu rëy ngoogu nag. Lañ doon wax lépp mi ngi soog a ñëw. Waaj dem daaru, waaj dem daaru, mbir maa ngoogu. Xoola fi jamono toll. Kenn ku ci nekk si ñun am na loo doonoon. Te li nga doon tey, boo ko comparé la nga doonoon démb, yow mbégte ci géeju mbégte ngay lab. Wallaahi. Tey jii boo jëlee tey rek, maanaam dendale ko démb, xool démb, xool tey, da ngay bëgg santaat. Damay wax ni kenn ku ci nekk, bu fekkoon ne fa nga nekkoon démb nga nekk ba tey, yaa ngi dund dundu gàcca. Tey xoola tey, kenn ku ci nekk ci mbégte rek lay dund. Ragal Yàlla du loolee def ci xol yi ragal Yàlla. Borom daaru moo ñëw xamal nañu Muhammad yàgg na fi, sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy wax Muhammad ibn Abdallah. Ab diir ñu naan ko Muhammad al Amin. Waaye keroog ba Muhammad rasulullahi ñëwee ci moom, mooy keroog ba nuuru nubu wàccee ci moom. Te la wàccoon ci moom bu ñu naan ko Muhammad rasulullahi, loole mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah huwa tawhidu jaa bihi rusulun wa unzila bihi al kutub. Mbooleem kuñ naan yonente nga, la taxoon nga wàcc mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah huwa moom kalimatu tawhid, mooy baatu tawhid, jaa dikkee na ko ar rasul, bépp yonent. Ku ñu yónni ku ne moom lañ la yónni.
Waaye bépp téere bu wàcc it, bi nga ñëwee moom ngay indi. Moo tax ñu ne inna haza la fi suhufi ula, suhufi Ibrahima wa Muusa. Mooy leeru laa ilaha illallah googu, mooy la wàccoon ci téere yi mag yu njëkk ña, téere yu njëkk ña la ci wàccoon mooy leeru laa ilaha illallah. Mu wàccoon ci téere Ibrahima, waaye mu wàcc ci téere Muusa it. Kookee nag borom daaru moo ñu ko xamal. Ñu ne ba mu ne xaw ma yonent laa, xaw ma duma yonent, wante lañ joxoon yonent ya lañ ma jox xarfin bi xarfin, booba la doon yonent. Ba mu ko waxee rek la ma xam ba wax ca moom. Ba mu ko waxee, ba Cheikh Moussa waxee loolee rek, ñu jàppoon nañu Cheikh Moussa ko wax nekk te maqaamaa ba waxee ca làmminam. Xeet wi it lañ jéggal seeni bàkkaar. Bu fekkoon xeet wi lañuy jéggal seeni bàkkaar, lu ñu sonnati ci jaamu Yàlla ak leneen. Kon Muhammad lañ jéggal bàkkaaram. Boo demee ci suuratu Muhammad, faxlam annahu laa ilaha illa Allah wastaxfir li zambika. Gis nga ko bu doyut, walil muminina wal muminaati. Kon moo ko leeral jullit yi góor yi, jullit jigéen ñi. Kon Muhammad, xamal Yàlla ñu jéggale say bàkkaar, moom mooy li ko Yàlla wax. Xamal Yàlla ñu jéggale say bàkkaar mooy xamal laa ilaha illallah. Kon ci xam laa ilaha illallah ci la ñuy jéggale jaam bi bàkkaaram. Kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ko xamloo woon Yàlla ngir jéggal ko ay bàkkaaram. Ndax kon lu dul xam Yàlla, loo ca nekkee rek ci ay bàkkaar nga nekk. Kon li naqaree wax te jafee wax te diis a wax mooy ku xam Yàlla, Yàlla jéggale say bàkkaar. Bu ñu nee xam Yàlla ne tax ñu firi ko aaya boobu, laa ilaha illallah kalaami wa ana huwa wa huwa ana. Laa ilaha illallah mooy sama kàddu, laa ilaha illallah mooy sama jëmm, te laa ilaha illallah maay jëmmam. Kon ku xam laa ilaha illallah xam nga Yàlla. Ku réere laa ilaha illallah réere nga Yàlla. Kon day ñëwaat ci Yàlla waxoon: taarifuuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduni. Xam leen ma njëkk soog may jaamu, boo leen ma xamul naka ngeen may jaamoo? Xam Yàlla mooy xam jaamu Yàlla, réere Yàlla mooy réere jaamu Yàlla. Xam laa ilaha illallah mooy xam jaamu Yàlla, réere laa ilaha illallah mooy réere jaamu Yàlla. Kon kookee nag, bu ñu waxee nan la koy waajalee, dana doon loo xam ni du yomb a wax nag, ndax yéene boo ci am nag am na ko ëpp loola. Wante nañ ko waajalee ni ñépp yi waajalee. Xaadir laa, man laayeen laa, man nangam laa, loolu du islaam. Islaam laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Islaam jébbalu ci Yàlla rekk la. Islaam jébbalu ci Yàlla rekk la. Kon li ñuy dénke mooy mbooleem kilifa goo xam ni yaa ngi toog ci chaise, taalibe yi toog ci suuf, na la bir ni boo leen mënta àggale ci Yàlla, wan leen Yàlla, xamal leen Yàlla, sa chaise boobu nga toog dey yàgg moom ba safara ak koo mën a doon. Li tax mooy yonent dafa wax ni gindi benn jaam moo gën àdduna ak li ci biiram. Gindi benn jaam. Yow xoolal tey ñi la topp ñépp, wan ginnaaw ñépp, jublu la yow, nga tënk leen ci réere Yàlla. Li ci gën a doy waar nag mooy nga doon ne kilifa nga, te naan Yàlla duñ ko gis, te naan Yàlla duñ ko xam, te naan Yàlla duñ àgg ci moom. Ak koo mën a doon yéefar nga, ak koo mën a doon yéefar nga. Yàlla duñ ko gis moom, Yàlla duñ ko xam, Yàlla duñ àgg ci moom, képp ku koy wax rek yéefar nga. Rawatina nga ne yow ci kilifa nga, kilifa diine nga. Yow doo kilifa diine. Kon nañ xam ne kilifa diine la ko fal mu doon kilifa mooy àggale jaam yi ci Yàlla, wan jaam yi Yàlla, xamal jaam yi Yàlla, ñu jaamu ji Yàlla. Buñ deexee Yàlla fay leen, nga jaamu ji Yàlla, boo dee Yàlla fay la seeni bis. Tey ñun ñii tey ni ñu war a waajee sax warta bokk ak kenn ni muy waajee, ndax kuñ jox luñ joxut kenn nga war a def nu kenn defut. Baxru Anwaar, li ñuy sàkku mooy teewaayu mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci biir Baxrul Anwaar, ñoo ngi sàkku sa teewaay. Baay def ko si ñun, xarit def ko si ñun, mbokk def ko si ñun, amul benn mbindeef boo xam ne mën nga ko si ñun. Moom la ko Yàlla jagleel, mu def ko si ñun. Président Macky Sall sa bawuñ ko, ñoo ngi koy woo, ndax solution bi nga xam ni mooy defar réew mii ñu nekk, borom daaroo ko yor jamono ji ci loxoom. Bawuñ premier ministre, bawuñ benn mbindeef boo xam ni Yaa ngi ci biir Sénégal di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Mboolem aajo bu jaam am, wallahi, mboolem aajo bu jaam am ci kaw suuf, naka leer ni lay jàppandal aajo boobu tey mi ngi ci loxo borom daaru. Boobu daaru dara samp ko lu dul laa ilaha illallah, dara samp ko lu dul tawhid, te woote wuñ fa leen lu dul tawhid. Mooy dëkk boo xam ni foo toll ba ngay dem, boo àggee dugg sa dëkk ba rek, maanaam sa tolluwaay boobu réer na la, ndax nga am nga beneen tolluwaay bu fawxa booba. Loo xam ci xam-xam, sa tànk bu tegee daaru, xam-xam boobu réer na la, ndax beneen xam-xam fawxa na xam-xam, da nga xam yëgaat leneen ci xam-xam bu fawxa loola. Kon daaru dugg fa yokkute la, dem fa yokkute la, rawatina nag bisu ziar bii nga xam ni mbooleem kuy njabootu Cheikh Moussa dana fa daje. Wante télé yi gën a xam ci Sénégal ni seen tur lawee ci mbooleem gox yi, ci mbooleem àdduna bi, ci mbooleem réew yi, yàlla na Ndiamé TV lawee noonu. Te sikk sàkk newul ne Ndiamé dana law, ndax kenn la woon moom si jëmmam ja xakka saa fekkoon tey gis nga, kenn la woon si jëmmam tey gis nga. Kon incha Allah danaa ñaan nag beneen émission boo xam ne danañ ko waajal. Waaw, danañ ñaan beneen émission boo xam ne danañ ko waajal. Waaw, bu boobaa mu gën a yaatu incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Kamaalu laay bi yaa nu gindee.